Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa M Media Group Nourou Darayni ñoo ngi leen di nuyu nuyu gi gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentam boobu sallallahu alayhi wa sallam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangu ñu suñu jaam Yàlla te jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Di siyaare ñëpp rek, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi nga xam ne wii Yàlla baax nañu ñu fekkewaat ko, di ñaan mu may ñu fekk koy ati at yu ànd ak wér ak fekk ak tal ak xéwal. Di ndokkeel ñëpp nag ci liggéey bi, di ci sant bu baax a baax, di jël nuyoo boobu ak siyaar bi rek di ko jaarale ci kilifa gi muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, di ko wesaare ci mbooleem jëmm yu sell yi nekk ci biir groupe bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñoo ngi leen koy néew, di leen siyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bés bu sell bu màgg boobu nga xam ne bii ci lañ génn, muy bésab xasida boobu nga xam ne bii moom la kilifa gi santaaneen Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké suñu xalifa, di ko ñaanal Yàlla moom itam Yàlla gën koo dëgëral, dolli ko fan bu baax a baax ak wér ak fekk ak tal, ba lépp lum naa la liggéeyal Sëñ Bàmba rek, maam Xaadimu Rasul, loolu moo am kàttan ak man koo def te nu ànd ko ak moom bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee tey ji moom mel na ni suñu émission tey muy jataayu tontu laaj yi, tey mel na ni laaj yi taxu koo bari lool, ndax benn laaj rek lañu fi jot a amagun, muy laaj boo xam ne mi ngi jóge ci suñu mbokk mi, suñu xarit ak Cheikh Salih Ndiaye. Ñu di ko ziyaar bu baax moom, di ko ndokkeel wax dëgg Yàlla ci bëggam lu baax ak yittewam lu baax ak bëgg xam-xamam. Ñoo ngi koy ziyaar di ko ndokkeel bu baax a baax a baax. Moom tey day laaj rek ba tey, daanaka comme laaj ba nga xam ne bii moo jàllan rek daanaka ñoo bokk, ndax dafay am laaj bu fi jaaran ñuy laaj lu jëm ci wàllu tudd doom. Wàllu tudd doom googu nag, maanaam ni ñu koy mën a waxee mooy comme góor, maanaam nit wala jigéen la ñu tudde ko turu téere wala turu ak xasida. Moom tey li muy laaj mooy ki nga xam ne kii dafa am doom ju jigéen daal di koy tudde turu ab sëriñ, tey moom lay laaj. Comme noonu mu ko laaj rek, maanaam ne dafay am ay jëmm yoo xam ne maanaam seen xir day toll ci bu ñu amee doom ju jigéen daal di koy tudde ab sëriñ. Mooy laaj loolu ba xam lan la ci sharia wax. Xam naa loolu lañ ko jotoon rek, dañ ko naan fa inna min al axtaai wal bidaai fi tasmiyati tasmiyat ad-dukuri bi asmail inas wal aks. Ñun daal li ñu xam di jàng ko ci li ñuy gëstu ci wàllu fiqh ak yooyu, dañ ne daal bokk na ci ay njuumte lool ak ay bidaa yoo xam ne àndut ak lislaam, maanaam ñuy am ay doom yu góor di leen tudde ay jigéen, wala doom yu jigéen ñu di leen tudde ay góor. Loolu daal amuñu lenn ci islaam loo xam ne lii maanaam amee nañ ko ci alxuraan wala sunna wala ci kenn ci ba jàngalekat yi fiqh yi. Kon daal am doom ju jigéen tudde ko góor, loolu amuñu ci islaam, gisaguñu fenn fu ñu mën a amee tegtalam. Waaye am jigéen ñi tudde ko góor itam, loolu nekk loo xam ne lu ñu xam ci lislaam la. Kon fa alal muslimi bi mawdu'il asma, ne dafay war jullit bi maanaam mu teg tur yi, tur wu nekk maanaam mu teg ko fa mu war a tege, maanaam bu dee góor la ñu tudde ko góor, bu dee jigéen la it ñu tudde ko jigéen. Waaye itam dafay wax ne wa ida samma bismin min asma'i nisa fa yushra'u lahu an yughayyirahu, ne dañuy sopp, dañuy bëgg, dañuy sharial sax, sharia day teg ne nit ki daal bu fekkee ne ñàkk xaman moo tax mu am doom ju góor tudde ko jigéen, wala mu am doom ju jigéen tudde ko góor, ne bi sharia ñëwee sharia da koy digal ne ko yow loolu maanaam danga ko war a na soppi. Waxat ghayyara nabiyu asmaa jamaatin min as-sahabati, ndax gis nañ ne Ci li ñuy gëstu di ko jàng mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay turi saxaaba yu baree bari yoo xam ne bi ñëwee tuub jébbalu ci moom, maanaam yonente bi dafa soppi seen tur yooyee, maanaam tuddee leen yeneen tur. Kon defe naa ne comme la ñu waxan ca fatwa bu njëkk bee rek, defe naa bu dee ni ak xër la wala ak bëgg la, Cheikhul Xadim suñu sëriñ boobu muy sëriñ Tuuba, defe naa kenn gënu ko bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënta langa moom ci nam bëgg yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam. Te gisuñu moom Xaadimu Rasul mu jël jenn doomam jigéen ju jigéen tudde ko yonente bi, wala mu tudde ko jenn doom ju góor yoo xam ne ji doomi yonente bi la. Waaye tamit nan waxan fee rek, jobanda bi nga xam ne mooy doomi boppam yi tamit gisuñu kenn ci ñoom ko xam ne ko, wala boo xamagun ko, waxañ na mën naa am waaye xamagun ko koo xam ne kii am na doom ju jigéen daal di koy tuddee góor. Kon daal lañ ca xam mooy jël jigéen di ko tuddee góor daal, bu dee ni charia la daal, moom charia nangu ko, lu mën a ñàkk la. Kon yu mel noonu daal xam naa nan koy jéem a moytu bu baax a baax. Laaj yooyu mbokk mi doon laaj rek muy Xaadim Ñing, daf ne ñaari laaj la, waaye buñ ko xool defe naa benn laaj bi rek la. Ndax dafay laaj ne ndax imaam bi benn imaam mën naa jiite ñaari ajjuma ci benn jàkka. Defe naa bu ñu xool ñaari laaj yi ni mu ko faram fàcce daal, buñ ko xoolee day dellu def doon benn rek, maanaam imaam benn imaam jiite jullik ajjuma ci benn jàkka, mbooloo ñooñu génn, meneen mbooloo duggaat, mu jiite waat leen geneen jullik ajjuma, nga xam ne ñaari julli ajjuma yi daal ñoom ñépp moom benn imaam bi moo leen ko jiite. Loolu moom maanaam ca cosaan la, maanaam dañuy wax sax ne julli ñaari yoon ñaari ajjuma ci benn jàkk wala benn juma moom daganut, maanaam dañ koy bañ. Bu fekkee ni dañuy tegtalu ci fiqh, dañ ne bu fekkee ni mën naa ñàkk ñuy julli julli ajjuma ci benn juma wala ab jàkka moom dañu koy bañ. Waaye day dem ba su demee ba mënta ñàkk nag, maanaam bu boobaa ñu dog koo mën a def. Amaan nañu fatwa buñ fi aman, defe naa suñu mag ju baax jooju sëriñ Ndiir moo ko fi laajan, nga xam ne am na foo xam ne dañuy julli ajjuma, jàkka ja xat te amuñu feneen fuñ jullee, mbooloo ma xaju fa, buñ jullee génn meneen mbooloo mi duggaat julli. Kon bu àggee foofa moom day daal di mën a dañ la koy may nga mën koo def. Kon ñaar muy julli googu ñaari yoon bu mënta ñàkk googu itam, maanaam day daal di ñëw topp imam bi nga xam ne bii dafa jiite ñaari ajjuma. Su fekkee ni moom dong moo fa sës moom, nga xam ne bu ñu mbooloo ma xajuñu ca jumaa ja, te menn mbooloo mi su leen jiitee, su demee ñibbi bañ leen a jiite, ñeneen ña duñu am ku leen jiite. Su boobaa itam maanaam mënta ñàkk ga day ñëw, ñu mën koo daganal mu jiitewaat beneen mbooloo. Waaye bu mënee ñàkk ñu mën a am beneen imam, ñu wuti beneen imam mu jiite leen mooy gën. Kon xam naa tey jii moom laaj yi taxu koo bari lool, waaye daal nit ki daal dafa war a tënku ci lislaam, te xam ne yow bi nga duggee ci lislaam, lislaam moom li ko yëkkati mooy ñëw rek ngir maanaam jubbanti jikko yi, teg na ci yoon woo xam ne ca lañ war a aw. Loolu danga ko indi. Bu fekkee ne nag dañuy dund lislaam, bëgg nag di def yoo xam ne yi day wuuteeg lislaam, bu boobaa it njulit ga day des lu bare bare. Kon yal na nu Yàlla loolu la defal tawfiix ba lépp loo xam ne daal moom la ñu war a def wala lu ñu war a wax ñu di ko natt ci lislaam, ndaxte dañ ne jullit bi wërte def lenn loo xam ne lii ay def la, ay jëf la mu koy def wala mu di ko wax lu dul ni daa xam la nga xam ne lii moom la ca sharia atte. Kon ki nga xam ne kii dane taalibe sëriñ bi la, waaye ne dafa xër xër ak maanaam am doom ju jigéen di ko tudde jigéen góor, moom di ko tudde sëriñ boo xam ne bi bu góor la. Loolu wax dëgg Yàlla buñ koy xool mu fenn foo xam ne fii mën nañ ne mën nañ ko faa roye, ndax doo ko yor, doo ko roye ci yonente bi, te ndax yonente bi doon na suppi sax tuy saxaaba yoo xam ne xañ na ay jigéen lañ leen tuddeen wala moom méngoog moom, waaye doo ko roy ci Xaadimu Rasul mi nga xam ne nii moom nga ne da nga koo gëm, waaye itam doo ko roy ci kenn ci doomam yi nga xam ne mooy doomi boppam yi. Kon defe naa ne am na ci yoo xam ne daal bu ko nit ki def dañu jàpp ne moom da ko teg ci xalaata boppam rek, waaye doonut loo xam ne lii moom lu bokk ci sharia la. Kon yàlla nañu Yàlla doole defal tawfiq bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.